Ba ko yonent tegee tenxam la rek ñu ratt mu génne soow. Gannaaw ga dund na 30 at, mu jur ak mu ñàkk a jur a xem, soo ratee rek mu génne soow de. Salmaanul Farisi benn waay la woon boo xam ne baayam daf doon jaamu xiram. Bu ko xebalee dana dem jaamu ji xiram ba nag. Moom mu rem romb benn église, benn labbe nga fa, booba diine labbe rek mooy diine. Bu ñëwee rek jàdd ca labbe ba rek di déglu waat yi labbe bi waat ba ngoon jot mu ñëw. Mu ne ko foo ne woon? Mu ne ko maa nga woon ca labbe ba di déglu. Mu ne ko demal fa ma la xebal, suñ diine jee gën diine labbe ba. Mu ne ko mukk, su diine labbe bee gën suñ diine, ndax moom ci Yàlla lay xoote te ñun ñu ngi jaamu ay doj. Baay bi wax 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 wax, mu taq ci diine rek, gëm diine Yàlla. Ba labbe booba dee, mu ne ko diine ji ana fu ma ko mën a xameeti boo dee? Mu xebal ko ca benn dëkk ca Mawsal, mu dem Mawsal. Ba labbe booba di dee, mu laaj ko ne ko sa gannaaw, kooku it xebal ko ci beneen labbe ca Hamoriya. Kooku itam ba muy dee, mu laaj ko ne ko sa gannaaw fu may jëlee diine? Mu tegtal ko beneen dëkk, waaw, ca Rome. Naa ko def muy dem, kooku moom xuruj jaay ko ne jaamam la, ay nit ñu dëkk Medina jënd ko. Mu ñëw indi ko Medina de. Te fekk daana dégg nag ci téere yi jëkk yi ñu ne yonent bi nga xam ne moo des ci yonent yi te mooy gën ci yonent yi te mooy mujj ak yonent yi, dana lekk hadiya, du lekk sadax. Te tampe bi tampe yonent yi ne mooy mujjantal ak yonent yi, Yàlla tampe na ko ci jogareem ji rek te ne mooy xaatimul anbiyaa yi. Salmaan, yahud bi ko jënd nag bon lool, di ko liggéey lool rek. Ba jëmmi bés mu ngi yéeg ci tàndarma di sàkk. Benn waaye bàyyi ko ci rek ñëw ci sang bi di waxtaan ak moom, ne ko waaye Bani Xayla te ñoo dof, Bani Xayla te ñooy lansaar, maa ngi leen romb ñu nga sënk benn waaye ne yonent bi Yàlla la. Salmaan loxe ca kaw garab ga ba daanu ci suuf, ñëw ne ko nga ne loo wax? Sang ba dóor kom talaata ne ko demal liggéey li ñuy wax li ci sewoon. Mu daal di dem liggéey ba wàcc, fekk amoon na tàndarma jum denc. Mu ne ko foo ne woon? Mu ne ko maa nga woon ci labbe ba di déglu. Mu ne ko demal fa ma la xebal, suñ diine jee gën diine labbe ba. Mu ne ko mukk, su diine labbe bee gën suñ diine, ndax moom ci Yàlla lay xoote te ñun ñu ngi jaamu ay doj. Baay bi wax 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 wax, mu taq ci diine rek, gëm diine Yàlla. Ba labbe booba dee, mu ne ko diine ji ana fu ma ko mën a xamee ba dee? Mu xebal ko ca benn dëkk ca Mawsal, mu dem Mawsal. Ba labbe booba di dee, mu laaj ko ne ko sa gannaaw, kooku it xebal ko ci beneen labbe ca Hamoriya. Kooku itam ba muy dee, mu laaj ko ne ko sa gannaaw fu may jëlee diine? Mu tegtal ko beneen dëkk, waaw, ca Rome. Naa ko def muy dem, kooku moom xuruj jaay ko ne jaamam la, ay nit ñu dëkk Medina jënd ko. Mu ñëw indi ko Medina de. Te fekk daana dégg nag ci téere yi jëkk yi ñu ne yonent bi nga xam ne moo des ci yonent yi te mooy gën ci yonent yi te mooy mujj ak yonent yi, dana lekk hadiya, du lekk sadax. Te tampe bi tampe yonent yi ne mooy mujjantal ak yonent yi, Yàlla tampe na ko ci jogareem ji rek te ne mooy xaatimul anbiyaa yi. Salmaan, yahud bi ko jënd nag bon lool, di ko liggéey lool rek. Ba jëmmi bés mu ngi yéeg ci tàndarma di sàkk. Benn waaye bàyyi ko ci rek ñëw ci sang bi di waxtaan ak moom, ne ko waaye Bani Xayla te ñoo dof, Bani Xayla te ñooy lansaar, maa ngi leen romb ñu nga sënk benn waaye ne yonent bi Yàlla la. Salmaan loxe ca kaw garab ga ba daanu ci suuf, ñëw ne ko nga ne loo wax? Sang ba dóor kom talaata ne ko demal liggéey li ñuy wax li ci sewoon. Mu daal di dem liggéey ba wàcc, fekk amoon na tàndarma jum denc. Mu ñëw fekk si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko am ma sadax la. Yonent daal di fab jox ñum den ne lekk leen, mu gis lekkut ca. Ci ëllëg sa mu dellu si indi beneen saa, ne ko lii dama la ko jox hadiya, gis naa doo lekk sadax, jox naa la ko nga hadiya de. Yonent daal di tibb lekk, xool yi ñu ne ñoo leen lekk. Noonu ab dëj xew, yonent génn jëm ca dëj ba, Salmaan di dox ci gannaawam. Yonent xam li mu bëgg, xam ne tampe bi nga xam ne mi ngi ci jogareem ji moom la bëgg a gis. Mu ne ko Salmaan kaay, mu ñëw. Yonent wak jogare ja wan ko tampe bi yonent gi de sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko man day dama laa gëm te dama bëgg a jébbalu ci yow, topp la, waaye daal jaam buñ moom laa de. Mu ne ko jotal sa bopp. Mu ne ko jot sama bopp awma dara. Mu ne ko demal rek laaj sa sang ne ko da ngaa bëgg a jot sa bopp. Salmaan dem ci sangam ne ko dama bëgg a jot sama bopp. Mu ne ko jot sa bopp? Mu ne waaw. Mu ne ko jëmbatal ma 300 tàndarma bañ meññ ba noppi, ma soog laa wax lu ma lay sas de. Mu ñëw ci yonent, yonent ne ko naa ko jëmbatal 300 tàndarma bañ meññ, mu soog a waxante ak man jot. Yonent ne sal lansaar may leen ma njëmbat, ku ne dem ci sa tool buddi dajale 300 tàndar njëmbati tàndarma.
Indi ko de. Yonent ne gasal leen ma 300 pax te bu leen def dara nag ba ma ñëw. Ñu gas 300 paxe ñëw pax tandarma gu ne yonent jëmbat koog loxoom ba tool ba daj. Lu may genn Sidina Omar jëmbat ca genn. Ba nawet bay xóotal rek tandarma yëpp tagal meññat. Lu may genn ga moom nekk fa mu newoon rek génn gut pax ma de. Yonent ne waaw, lu dal tandarma gi de? Yëpp a ngi meññ, moom jógut fi ñu ko jëmbate woon. Omar ree ne ko gii de maa ko jëmbat. Mu ne ko lu taxoon nga di ko jëmbat? Mu ne ko dama defoon ne ngay liggéey rek ma di la dimbale. Xam nga ne kéemtaan ay feeñ si de. Yonent buddi ko jëmbataat ko mu daldi meññ de. Salman, yonent ne ko demal na nga laaj sa sangal lu mu lay sas ci alal ba nga moom sa bopp de. Mu dem, mu ne ko jox ma 40 oqee, 40 dollar yi wurus. Yonent fekk mi ngi amee tuuti wurus lu toll ni nenab tan nenab ganaar ci wurus. Mu ne ko yóbbul nga fay ko ci. Ah, mu ne ko 40 dollar naka lay génne ci lii? Mu ne ko demal rek nga fay ko. Ñu dem, sang bay peese, ngi amee tuuti wurus lu toll ni nenab tan nenab ganaar ci wurus. Mu ne ko yóbbul nga fay ko ci. Ah, mu ne ko 40 dollar naka lay génne ci lii? Mu ne ko demal rek nga fay ko. Ñu dem, sang bay peese ay dollaram ba 40 dollar yi génn ci nenab ganaar ga. Salman ne wurus maa ngi dellu si, xaw ma ba may dem ak bi may dellu si lu mu ci ëpp. Salman daal di gore de. Bo séeri yi ne afala tasirona, ndax ngantal ti leen Salman, Salman, ndax du ngeen nangul ngant Salman? La ma xaradu ba gaaree ko min sikri ngi tudd ak yonent al rawaaw lox ga. Moo Salman ba mu déggee tudd yonent rek lox ba daanu ca kaw tàndarma ga, ndax loolu da ngeen ko ci nangul ngant am déet? Kaana nekkoon na mu yut ha defi tudde ko xinan jaam fa mati xata gore leef ko. Jaam lañ ko waxoon de, waaye daal mujj na gore. Dama ay naat ba meññee min na xili ca tàndarmaam ya ax naaw na ay cegg de. Ba nga xamee ne jëmbatal nañ ko tàndarma mu meññ ci mel naat, Salman mujj na di gor gannaaw boo xamee nekkoon na jaam de. Wa aada delloo na mu ala Qataadata ci Qataadata ibnu Nu'maan xay nan bët de. Tenqal yonent bi la ñuy wax ba tey. Delloo na bët buñ luqi ba mu rot ci suuf, delloo na ko borom mu dellu mel na meloon de. Faye moom bët ba naj laa aji yàlla mu wata mamaati ba ca dee Qataadata de. Qataadata na ne ba nim dee buy wanentit benn bëtam bay wanent rek, waaye bi yonent delloo woon moom kooku moom dara ko satu ko de. Qataadata ibnu Nu'maan ci jàmbaar yonent bi la bokkoon. Xare uut dañ xoote rek, fekk ñu ngi ko jébbalab seet mu fanaan genn guddi rek ci njël. Yonent xoote ne ku gëm Yàlla ak yonentam na génn jëm ci uut. Mu daal di génn noona dem ci xare uut de. Ba mu demee ñu jam ko, luqi bët ba mu rodde, mu for bët ba ñëw ne yonent man day luqi nañu sama bët. Ay yonent ne ko boo bëggee ma fay la bët ci aljana, boo bëggee ma delloo ko ci léegi mu mel na meloon de. Ah, bëtab aljana de ku nekk bëgg na ko, waaye man de dama fa bàyyi seet boo xam ne daal delloo ko sama bët day moo ma gënal delloo benn bët de. Yonent delloo bët ba na meloon, raay ko rek mu dal di mel na meloon de. Na ne buy wanent it benn bët bàyyi wanent, waaye boobu moom mucc na jeeg de. Aw bi lasmi turaabi ike ci fuun suuf min xadamin ci dëggu laanat boobu nooy na nda masiya fak doxam saxraaw doj samaaw doj wu daaji keke de. Bo séeri mébét na meneen mébét ne su mën da am gis yonent sallallahu alayhi wa sallam, mën da foon tenxam, ah mu foon boog suuf soo xam ne yonent mas na fa jaar rek. Loolu moom dem Medina rek la. Dëggu bi nga xam ne lu doj kekke kekke su ca jaaraa mu nooy ba mel ni sunguf de. Yonent sallallahu alayhi wa sallam nekk na ci mujjisaatam suy dox jaar ci kaw doj nii nga gis tànk ba di marqué de, waaye su doxee ci balañ ci nga topp ko doo gis tànk ba fu mu marqué de. Doj buy jaar ci moom doj bi fay wax ne dëgër gii may dëgër di ko wan nit ñi, kooku duma ko wan yonent bi sanga mbindeef yi. Kon ñàkk teggin la ci man, nooy ba mel ni sunguf. Moo tax tànkam doj wum ko dëgg rek mu marqué, fay nooy ba mel ni sunguf, bu dëggee ba wéy mu del nekkaat doj, tànk ba des fa. Moo tax bu jaaraa ci doj mu marqué, bu jaaree ci balañ ci nag, balañ ci bi fay wax rubux rubux ji may def tànk nit ñi duma ko def tànk bi yonent bi de. Ñàkk teggin la ci man, dëgër ba mel ni doj. Su moo tax su doxee ci beeñ doo gis tànkam, waaye su doxee ci doj nga gis tànkam. Tànk bi foore woon noonu ba doj di yaru ci kanamam ak balañ ci bi ma foon boog fu mu mas a dëgg jaar rek. Mawti lax mu si dëggab xol tànk, xol tànkam la rek fu mu mas a dëgg. Kooku mooy Medina. Malik na ne gisuma ci àddina dëkk bu mel ni Medina, xamut fooy jaar lu muy wóor na rek yonent mas na faa jaar ànd ak Jibril. Mu tagg tànkam yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam ne nàcc na ci ngémbam xare, néewi na ngir jaamu Yàlla. Yonent naafila taxaw na di naafila ay guddi di jokkale naafila ba tànkam yi néewi. Yonent dem na ci xare ñu jam ko ba tànkam yi nàcc de. Lu tax muy nàcc nag ci yoon ci xare? Ngir dereti ku nàccati ci xare faggul ko gëtt goo xam ne ku kenn du ko am lu may ku nàcc ci xare de. Ñi nàcc ci xare seen deret yi Yàlla fa leen koy defal ci aljanna gëtt goo ne mboole aljanna ñoom rek ko cay xam, te loolu li yonent nàcc ci xare rek moo leen ko may de. Kam daara bari na bu wëree xale yaa ci moom fi taatin ci topp Yàlla raaw na ay gàdd de. Tànk boobu Yàgg naa taxaw jiite ci mihrab julli, sappe wër ko. Yàgg naa taxaw jiite ci ngémbam xare itam, sappe wër ko di jaar ci yoonu Yàlla de. Tànk boobu nga xam ne mooy xelimaan ci mihrab, mooy xelimaan itam ci ngémbam xare. Ma ne fu mu jaaroon rek ma foon foofa de, sallallahu alayhi wa sallam. Yonent lim nekk Medina 10 atam yi ma leen doon wax, nee naa leen moo doon xelimaan. Julli gu nekk moo koy jiite. Te moo doon général bi nga xam ne xare bu nekk itam moo koy jiite. Te moo doon docteur bi nga xam ne it ku faj ku feebar moo lay faj de. Te moo doon jàngalekat bi nga xam ne benn lekkool amut ci jamonoom lu may moom, moo ñëpp moo leen jàngal. Te moo doon yonent bi nga xam ne woyu gu Jibril indi moom moo koy gàttanu de. Te Jibril wàcc na ci moom 20,000, 20,000 ak 4000 ci yoon. Te loolu balaa nga xam bari gi ba ta nga xamee lu mu wàcc ci Muusaa ki gën a bari le juróom benn yoon. Kooku Jibril mas na tàggoo moom bokk. Mooy ndabal wayu gi. Mooy xatte diggante xulookat yi, xaadi amutoon lu may moom. Moo doon baytimaal bi nga xam ne xalal jëpp moo koy dajale, moo koy séddale. Moo doon buur bi itam, amutoon beneen buur bu doon moom. Moo doon defal doxal politique yu jullit ñëpp digganteem ak buur yi àddina, sallallahu alayhi wa sallam. Te itam dayoon na njabootam, borom kër la woon naka nit ñëpp, amee ay jabar yoo xam ne lépp lu war ci jabar moo ko mën ko gàddul waa këram de. Xen yooyu nga xam ne mu yonent bi xenu na ko, benn ci rek doy na liggéey njiit léegi de, sakatuma boole fukki yëpp de. Ci 10 atam yooyu ci la sampe diine l'islam, def sariyaatu, mu taxaw taxawaayam xatte yaaram mu ñëwoon xatte, mu samp nguur ak arab yaaram mosu ñoo am buur, gàdd gu nekk ak seen buur rek, buur yi di leen xëccoo di leen lekkante. Def xemoo yaaram dañ daa jombalu di tiitaroo ay bàyyi diwoo ma jur, diwoy sama maam, diwoy sama maam, looloo doon ngëneel ci yaaram. Mu xemale ñëpp, ñëpp nangu ko. Amul ku weex ak ku ñuul, amul yaaram ak ku dul yaaram, ñëpp a xem képp lu may ku gën sa morom ragal Yàlla nga ko gëne de. Xataa ku bokk ci néegam yonent sax gënut ku bokk ci beneen néeg de, sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla dimbale na ko, waaye li ko Yàlla gën a dimbalee nag mooy nangoo sax ci mbit. Xoolu gëm xoolu woon Yàlla ne dana ko dimbale lu balaa yi tegaloo tegaloo, lu nattu yi bëri bëri, lu noon yi daje ci kawam sot sot loo ko yépp, moom xóor na ko ne rek Yàlla dana ko dimbale. Waa ak muñ gëm doon muñ di tawat mukk la àddina, waa ak dëddu gëm dëddu àddina ba xamewut libidoor ak waa aw xeer. Loolu nag moo ko gën a dimbale ba nga xam ne samp na li nga xam ne moom la bëggoon a samp ci 10 at de. Kookoy ki nga xam ne roogu day ni googu roxo mas da wàcc ci mi leen mbindeef de, du ci way jëkk du ci way mujj de. Yonent bu mas a wàcc da nga am wéy ba teg 1000 at, 2000 at, doo am sax mbooloo moo xam ne mat na asakay mbooloo mi topp yonent de. Waaye yonent bi nga xam ne 10 at rek ci la sampe lim samp, bàyyi àdduna. Gannaaw boo xamee dundam 63 at rek la dund, 23 at mooy di def li nga xam ne ci la doxal yonentam gi sallallahu alayhi wa sallam, dal di koy ji boromam, bàyyi diine lislaam muy law ba nga xam ne léegi mi ngi bëgg a mat 7 million, 700 million ci jullit mi ngi ci àddina si de. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq.
إلى صراطك المستقيم.
Abul Qasim mooy.